Maaleykum mbokku Wakaam, salaamaaleykum mbokku Ndakaaru, salaamaaleykum mbokku Sénégal. Man Samba Bathily Diallo, maire de la commune de Ouakam, maa leen di ñaanal at bu bees bi ñu jëm, muy année 2022, atu jàmm, atu xéewal, atu émergence aussi, atu jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Sénégal benn bopp lañ, Ndakaaru benn bopp lañ, mais ñun Wakaam moom benn bopp bu mënul xaaj ñaar la, ndax ñëpp ay mbokk lañ. Ñu jëm si ay élection, ñu ñaan Yàlla élection yi ñu def ko si jàmm, def ko si sutura, ba nga xamante ne le 23 janvier urne yi dinañ wax ku Yàlla jox ndam, sa morom félicité la. Ndax nag ñun ñiy xëccu ñëpp kenn moomul, dénk leen ma rek la ñuy wax. Dénk leen ma nag dafa jarul ay coow. Kenn ku nekk boo defee sa programme nga wax, nit yi am nañ seen xel, te bu nit yi amee seen xel dinañ tànn. Bu ñu tànnee, ñu nangu tànn bi. Atu xéewal, ndax nag wax fa dëgg Yàlla bëgg nañu Sénégalais yi dund dund gu tey seen bakken. Xéewal rek moo ñu si mën a dimbali. Yàlla nag mu ngi ñuy dimbali, am na xéewal yu fi jot a feeñ. Yooyu feeñ nga xam ne ay milliards yuy dolla ko ci kaw mu réew mi, te bu fi feeñul woon milliards yooyu du si dolla ko. Ñu ñaan milliards yooyu koy ñaan état bi, Sénégalais yëg ci seen bopp, ndaw yi man ci am ay liggéey, jigéen ñi ñu mën leen ci soutenir. Parce que nag boo duggee di ci biir nit yi ngay wax ak ñoom, nga xam ne Sénégalais yi laajuñu sax ku leen may. Li ñu bëgg mooy ku leen jàppale ba ñu am seen sutura, ndaw yi am seen liggéey, mun a dimbali seen wéyjur yi. Duñ la wax lu ëpp loolu. Jigéen ñi jàppale leen ñu liggéey rek la ñuy wax, ndax jigéen boo gis tey am na projet am. Projet bi mooy nañ ma jàppale fii man ma liggéey. Duñ la wax sax jël ma ma liggéey. Kon dañuy ñaan mu doon at boobu atu émergence Sénégal. Kenn ku nekk nag nii xaalis bi di yokkoo ci koom bi, ndax ay xéewal yu feeñ, mais sénégalais bu nekk mu sentir ne kat xéewal yooyu toq na balaal ma. En tout cas ñun au niveau de la commune dinañ ci def lu ñu man. Am na yu ñu jot a def, mais dinañ gën a yokk ci at mi nga xamante ne mooy at bu bees bi. Danañ fexe ba jigéen ñi vraiment ñu accompagner leen, ndaw yi ñu trouver ay canevas, ay canaux yoo nga xamante ne dinañ am ñoom it ci lu ñu xëy. Di ñaan Yàlla vraiment at mi ñu jëm muy at boo xamante ne vraiment at bu paisible la. Feebar bi fi amit muy coronavirus bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla muccal ñu ci, ndax nag quand même gestion bi boo koy xool par rapport ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi, Yàlla mu ngi ñu fiy dimbali. Dimbal boobu nag man dama jàpp ni c'est un miracle, ñu wax le miracle sénégalais. Loolu mag ñu baax ñi fi nekk, xam naa ne seeni ñaan, mag ñu baax ñi fi tëdd, seen barke moo tax ba loolu yëpp Yàlla musal ñu ci. Yàlla nañ ci Yàlla gën a musal, musal ci àdduna bi, pour que vraiment 2022 bi ñu jëm ñu trouver des formules yoo xam ne dafay jóge pour de bon, pour que économie dëkk yi aussi mën a décoller waat. Ndax ñëpp la laal, fépp la laal, laal na nguur gi, laal na ñun collectivité locale yi, laal na ñi nga xamante ne mooy le secteur informel, te loolu day nërmelloo koomu réew. Kon si barke mag ñi, si barke yonante bi, si barke yonante yëpp, yàlla na Yàlla def coronavirus bi jóg fi si jàmm. Élection yi ñu jëm nag, dama si gërëm mbooloom koo xamante ne am nga yaakaar ci man, surtout nag ñi nga xam ne fu ma dugg ñu dugg fa, lu ma def ñu def ko pour bëgg Yàlla jox ma ndam li. Yàlla na Yàlla mottali seen yéene. Yéene boobu mooy ñu gañewaat le 23 janvier. Yàlla na ko Yàlla def, te Yàlla dina ko def incha Allahu taala, ndax dëkk bii quand même lu baax liñ fi def, fu ñu dugg waa dëkk bi ñu ngi wan ne lu baax loolu ñu ngi koy gis. Lépp nag ma leen wax ne kenn mënul matal lépp, et puis ñun ñuy jiite ay nit lañ. Ku xool ci sa bopp rek xam ne yow di nga def ay erreur. Ku xool sa bopp nga gis ne di nga bëgg a dara, sa mébét du ko man, di nga am mébét bi mais yéene bi, mais def-def bi dafay des, ndax lépp problème mu koom la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wakaam man mënuma leen fay. Damay wax ne Wakaam m'a tout donné, je me dois de tout donner à Wakaam. Si wolof mooy Wakaam jox na ma lépp, li ma war mooy ma delloo lépp Wakaam. Dëkk nag ba fa juddoo, màgge fa, gënoo kenn, ëppalewuloo kenn dara.
Yàlla def nga jiite leen, jiitewuloo leen benn yoon, nga jiite leen ñaar yoon. Bi gën a extraordinaire mooy nga jiite woon leen, jóge fi, ñu am reconnaissance bu toll ne ah, li ñu ñam bi nga fi jógee ak bi nga fi nekkee du benn, kaay ñu dolli la ba nga mën fi toogaat bay jëmaat ci ay élection. Dëkk nga nekk fa, dëkk bi tax nga nekk député, dëkk bi tax nga nekk tey jii au conseil, dëkk bi tax président buy wax mu oo la, laaj la sa xalaat, wala président buy óolu mu jël la mu óolu la. Dëkk boobu, ku la wax ni dëkk boobu dañ la bañ, kooku moom moo la bañ. Man wax naa samay nit yëpp, bu ma kenn indil noon, aw ma benn noon fii si Wakaam. Damay considérer que ñëpp ñu ma bëgg lañ, ndax man ñëpp laa bëgg. Sama àdduna dama ko dëjee à Wakaam, ndax nag kuy yëngu pour koomu Wakaam, man maa war a jëkk a yëngu pour koomu Wakaam. Kuy yëngu pour jàmm Wakaam, maa war a jëkk pour jàmm Wakaam. Kuy yëngu pour lu baax si Wakaam, man maa si war a jiitu. Te loolu moom dinaa si xar sama tànk tubéy ba nga xamante ne Wakaam waaye lu ñu amoon si mandat bi, dinañ amaat si mandat bii nga xamante ne lañ jëm lu ëpp loolu. Lu ma leen wax rek mooy que nañ ñu renouveler seen confiance, nañu gëm ne ñun intérêt Wakaam moo fi ne. Bëgguma tey si vœux yi may dugg si aspect politique yi, mais je donne rendez-vous au Ouakamois que on va présenter notre bilan et dinañ présenter aussi suñu programme pour quinquennat bi nga xamante ne mooy ñëw. On verra que vraiment lépp, waxuma lépp de, mais lii ëpp si li ñu war a def, am na lu bëri luñ ci def, mais prévoir nañ aussi defaat loo xam ne dafay tombe ak bëgg-bëggu doom aadama yi nga xam ne ñooy yeewu Wakaam, ndax suñ mission si Wakaam la, wala li si ëpp si Wakaam la. Problème yi bëri nañ, bii si jiitu problème mu ndaw ñi. Vraiment loolu moom j'en ferai mon affaire personnelle, j'en ferai mon affaire vraiment personnelle pour que ndaw ñi ñu gën a gis seen bopp si liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey. J'en ferai mon affaire personnelle, comme ni ma ko waxee, ba jigéen ñi ñu gën a gis seen bopp si liggéey bi. May lancer un appel à tous les acteurs politiques, nañ wax seen nit yi pour que ñu xam ne jàmm si la lépp xaj, ndax bu déclenché woo, da ngay gis kenn ko farax man, keneen farax keneen, ñu bokk benn kër. Kon lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Bu ñu jiital suñu intérêt yi bay opposer des fils de Wakam, kii far fii, kii far fële, nga bëgg yow sa intérêt bopp pour falu rek, nga bëgg ñoom ñuy xeex seen biir. Jàmm daal man moom laa oote en tout cas, jàmm, jàmm si Wakaam, ndax Wakaam mooy wane nañ seen maturité. Amoon na événement yu fi am, événement yooyu fi amoon fépp yëngu na ba mu des Wakaam. Te loolu du man, doomi Wakaam ñoo takku en tout cas, ñëw ne ma: "Monsieur le maire, dinañ fexe ba fen du tàkk." Fu nit jéem a taal, ñoo dem fay ko. Man si sa Wakaam laa ko je reconnais, Wakaam bi nga xamante ne suñu maam yi ñoo ñaan Yàlla, képp ku fi ñëw na la Yàlla defal barke, ba ku ñëw Wakaam, Yàlla defal la barke fii si Wakaam, si barke mag ñu baax ñooñu sañ ci dëkk bi. Maa ngi ñaan Yàlla vraiment ñu dem ci ay élection apaisée, kenn bañ a saboté yëfu kenn. Nit dugg ci quartier, nga làqatu sa kër sànni, xamuloo ndax yow ki ngay sànni xeer bi buy dal, mu ngi dal sa mag wala mu dal sa ndijaay wala mu dal kii wala kële. Loolu defe naa baaxul. Manifestation yëpp da ngay gis ku yor doomam ñëw toog, xale boo xam ne xamagul dara ci àdduna, xeer bi mën na ñëw mu dal ko. Te yow mi ko sànni, après lan la la indil? Indilu la dara, indilu la dara. Nit defarul deret bay tuur deret. Donc vraiment maa ngi appeler ñëpp à des élections apaisées. May sant nag di gërëm administration bi, nga administration Wakam bii bokk na ci administration yi ëpp doole. Ay jàmbaar ñoo fi ne. Su may wax ne sama budget yóbbu nañ ko de 200 millions, damay wax un budget réel à 2 milliards. Donc def na à peu près cinq bons, 10 bons du moins, 10 bons en 7 ans. Cela veut dire que ñi fi nekk di liggéey xaalis bi, ñi fi nekk di préparer lépp, di def une bonne administration, ñooñu muy personnel bi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne nit balaa ngaa xam li nga am, da ngay dem nga yëndu ci yeneen gox yi. Tey su ma joxee benn exemple rek, te ci benn boobu laay joxe ndax bëggaguma dugg ci bilan. Mairie bu Wakaam mooy mairie bi nga xamante ne da ngay ñëw léegi jot sa këyit léegi. Mooy mairie boo xamante ne on a verrouillé le système ba nit mënul def magouille, tout est informatisé. Te nag dundu doomu aadama, këyitam daf ci am solo.
Nga ñëw léegi nga am sa kayit, mu wér la ne tey bu sa kayit réeree sax, boo ñëwaatee dinañ la defal recherche yi ba sa kayit nga mën ko jotaat. Loolu dafa am importance, dafa am importance. Maa ngi ciy dégg ay polémique, may profiter di nuyu sama bokku catholique yi, ndax feetu nouvel an bi daanaka seen fête la, di wax ne dégg naa fi yoo xamante ne ñi koy wax dañuy wax rek, waaye loolu amul, ne mairie Wakaam bi dafa am ku fi ñëw, ñu nekk catholique nga, duñ la defaral sa kayitu mariage. Ku ñëw ci registre yi di nga gis ne catholique yi ñu ngi leen di defaral seeni mariage, parce que ñëpp ñoo bokk yem ci Sénégal. Ñun gëmuñu waasoo, gëmuñu affaire religion. Képp ku fi ñëw, bu yàggul rek defaral nañ fi ay benn catholique son mariage, na conformé wu avec la réglementation, amul problème. Ci li ma jot a lire, daf ne dafa ñëw fekk un vigile. Ku ñëw kañ nga ñëw ci vigile bi nga laaj ko, nga bàyyi officier d'état civil bi, nga bàyyi maire bi, bàyyi secrétaire municipal bi, bàyyi le personnel bi ñu def ci état civil bi. Boo demee ci keneen bu la waxee leneen, n'engage pas la responsabilité de la commune, na nga engagé responsabilité kii la ko wax, te xëy na kii la koy wax xamu ko. Wakam, en tout cas tant que je serai à Wakam, kenn du def discrimination par rapport à la religion, kenn du def discrimination par rapport à l'ethnie. Ndax sama mbokk catholique yi gis nañ ne bu ñuy dem Popenguine damay ànd ak ñoom dox lépp loo xamante ne dañ koy génne fii ci Wakam, dañu yëkkati seen wàlla ñu jox leen ko. Tey man ci sama liste bii ma jël, dama jël nit yoo xamante ne defuñu politique. J'ai demandé à la communauté catholique dama donner des personnes, ñu jël jox ma. Su ma si mënee lim benn, Manu Bokar Sène, c'est un catholique nekk ci seen scout yi, ñëpp xam ko, mu actif ci seen mouvement yëpp. Dañ ko jël, dugaluñu ko ndax c'est un homme politique, mais dañ ko dugal pour mu représenter la communauté catholique. Mais profiter di ñaanalaale sama papa Pierre Ndiaye pour que Yàlla guddal fanam, ndax moom dafay dox toujours diggante bi pour que mu doon diggante bu rafet, bu baax. Kon vraiment at mii di ñëw daal, maa ngi ñaan Yàlla mu doon at bu extraordinaire pour les Ouakamois. Di ñaan Yàlla it Yàlla may ñu ndam. Sama coalition Benno Bokk Yaakaar, maa ngi koy ñaan ci barke lépp lu Yàlla sàkk lu mas a baax, lépp lu Yàlla sàkk lu baax lu gën, ci barke loolu Yàlla nañ Yàlla may ndam. Te bu ñu mayee ndam, mu doon ndam lu kawe, ndam loo xam ne kenn du ko werante. Te bu ndam li ñëwee ne sedd guy, ànd ak ay xéewal pour Wakaam yëpp. Kon maa ngi leen di wax déwénati, baal leen ma àq, baal naa ñëpp àq, jërë ngeen jëf.